Mbër, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa lay delloo ziar, di la bëggee, waaw, di bëggee sa caméraman. Xam nga dina ginnaaw muy sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Xam nga di nuyu waa Parcelle bu baax a baax a baax, waa Grand Médine, Cambérène, di nuyu sama waa koñ, waa Unité 18. Xam nga sur place bu ma fekk bi muy Alaaji Carnage, xam nga di bëggee ñoom Abu, xam nga Alaaji Moussa Ndiaye, xam nga ñoom Keba Aligne Fall, xam nga ñoom Bé Ousmane, ñoom Bakary Cheikh, maa la ñuy bëggee bu baax, ñoom xarañ, xam nga maa la ñuy bëggee bu baax, di bëggee sama gars yi, sama mafia bi fii di bàcc bi, xam maa la ñuy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama waa koñ daal, waa Unité 18, waaw, di leen nuyu bu baax.
Ko fu ñu la fekk fii dafa mel ni maanaam fi ngay defee lépp daal.
Waaw, fii daal, fii mooy sama fréquentation quoi. Fii maanaam samay gars yi ñoo fi nekk, samay nit, waaw, samay lonko quoi. Am ñoom dañoo nangu sonn si man, waaw, dañuy des lépp ngir man, bilaay jël seen xaalis, xam nga di sol essence ngir man, xam nga aw ma seen fay quoi. Waaw, làmb ji sonn na si trop trop trop, waaw, surtout jëmm ji Alaaji, waaw, sonn na si trop moom tamit, xam nga di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee jibiyaa sama ginnaaw ba kii bobooy, waaw, ñoom ñëpp maa leen ñuy bëggee bu baax a baax, waaw.
Mbër, ngay préparé combat, Yàlla def combat bi nga génn ci avec la manière, préparation méttoon.
Waaw, amal làmb moom, làmb lu si métti muy préparation quoi. Làmb moom jour si moom garaawul, mais préparation moo gën a métti si làmb. Waaw, préparé nañ ko, ànd suñu mbokk, suñu am ni jàmm quoi, liggéey si lu ñu war a liggéey yëpp. Waaw, gars yi sonn si bu baax a baax, waa écurie Sandiambour, xam nga ku si mel sama coach américain, xam nga amoo fayam quoi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Grand Thier, xam nga ñoom Anaconda, ñoom Jigo, xam nga daj nañ ci coono bu baax, sama doomu ndey Frambeur, xam nga ak xarañ, ñoom ñëpp daj nañ ci coono bu baax, sama waa écurie ñëpp, waaw, daj nañ ci coono quoi. Waaw, moo tax Yàlla suturaal ñu may ñu ndam quoi, waaw.
Nga am ñaari jàkkaarloo ak sa adversaire, mel ni da nga xaw a no, maanaam da nga xaw a minimiser quoi, da nga xaw a ëpp doole tuuti.
Non, minimiser wu ma ko sax. Champion la, jàmbaar la, maa ngi koy nuyu passage. Champion la quoi. Nga xam nga làmb moom bu xasee ba taxaw moom dara du yomb, noo mën a def pour xam nga déconcentrer sa adversaire da nga koy def. Waaw, mais man xam naa ne amoon naa combat maanaam combat bu tax naan combat laa amoon quoi. Waaw, moo tax jox nañ ko cër, xam nga jox ko lu mu yelloo quoi, ba arbitre sifflé boo xoolee xam ne kii dañ ko jox cër. Waaw, noonu la demee.
Gis nañ à chaque fois heure boo leen tasee da nga koy xool ree ne ko ab ci jour bi ngay comprendre la ma waral loolu noonu nga naan ko ci jour bi ngay comprendre.
Non, damaa xam ne maa moom làmb boolewuñu.
Ok, lamb boole leen.
Waaw, làmb boolewuñu quoi. Ku xool parcours am, xool sama parcours, di nga xam ne ñaan ñi làmb boolewu leen.
Ok,
Mais xam nga làmb maanaam moo baaxoo loolu, xam nga du biir quoi, day xëy rek wasin.
dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Moom champion la, dama koy encouragé bu baax, di ko ne mu gën a góorgóorlu, làmb a ngi si kanamam, waaw.
Kon tey jii maanaam mën nañu wax ni maanaam préparation bi saay fi mu ko tegoon mooy lan, bis bu jot mu exploité li mu yor, foofu la ko tegoon.
Non, moom pourtant signature bi waxoon naa leen ko de, bàyyi leen si xel. Nee naa làmb xam nga final fet la, final xam nga fet la. Waaw, équipe bi musul dem final, bu demee final day yenu final bi.
Dëgg la.
Waaw, moom làmb bu ñu amoon nag musu ko am.
Ok,
Waaw, moo làmb ji moo ko dépassé quoi, moo tax xam nga day ambiance, xam nga wane fougue de jeunesse, affaire yooyu noonu. Mais man xam naa ne kii làmb ji da ko dépassé, dama koy bàyyi ambiance beeg lépp, xam nga bu ñëwee si biir géew bi lu fay am maa koy def. Waaw, loolu la.
mais gisoon nga ni tey jii boo leen jàppante tey jii yaakaaroon nga ni maanaam làmb ji du yàgg, nga xam nga loolu ci moom.
Non, man xamoon naa làmb ji fu ma ko jàpp mu jeex, loolu sama gëm-gëm loolu quoi, parce que gars yi entraînement dama leen koy wax, dañuy wax ma ne ko kii fu ma ko jàpp day tëdd. Waaw, parce que gëm-gëm la woon quoi si man. Xam nga man dama jàppoon ne maanaam képp ku taxaw sama kanam, waaw, maa la mën.
Confiance boobu bëgg nañ aussi tamit nga wax ñu ko, lan moo waral sa confiance pour yow mbër mu taxaw sa kanam rek Bécaye yaa ko mën.
Mooy lan, maanaam liggéey sérieux rek. Waaw, man loolu la entraînement bu may entraîné, ànd samay am di jaam, samay dëkkandoo, xam nga samay mbokk di entraîné, xam nga loolu laay jàpp, loolu moom mooy maanaam loolu moom mooy poussé ba ma jàpp ne ku taxaw sama kanam maa la mën, parce que sérieux boobu quoi. Xam nga tey jii nit bu maanaam bu dem ba jëg boppam xam ne kii maanaam dañ na coono, maanaam gaynde bu taxawoon sa kanam na da koy faxas jàll. Waaw, noonu la demee.
Am na ñu expliqué naan Bécaye lu tax moom mu minimiser booy bi ñi nekk ci ginnaawam la. Boo xoolee parcelle mbooloo bi nekk ci ginnaaw moo tax mu minimiser adversaire am.
Non, xam nga ñooñu dugguñu si géew, maa leen nuyoo pala, ñooñu xam nga dugguñu si géew, mais maanaam loolu da see bokk quoi. Xam nga dañ may dooleel, xam nga di si jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga ko ñooñu ku ne sa ginnaaw sa xel day dal quoi. Waaw, loolu la tamit. Waaw, loolu la tamit quoi.
Ñu ñëw ci jour yi bisu làmb ji, ñu gis à chaque fois heure booy dox day ànd ak benn confiance bi ngay dégager ci biir stade bi. La moom expliqué ñu
Du ma la ko nëbb yow, man lu ma ambiance mbapat ambiance gu ma ko arène.
looy wax ni
Sama gaa yaa ngi ni lu ma ambiance mbapat laa mbapat ambiance gu ma ko arène.
Te lu ñuy gën a dem dañ ma umpale, lu ñuy gën a dem gën ma xam. Man 15 combats laa bëre arène. Waaw, 15 combats laa bëre, am 11 victoire. Waaw, du maanaam dafa jot ma bëre ñu si kaw. Waaw, xale bu ndaw laa, dafa guma dara si làmb. Waaw, mais dama war a wane sama bopp. Waaw, du booy quoi, du mag booy. Waaw, booy sonn naa si ñoom trop baay. Ku bëre say morom 15 combats.
Comme maanaam seen morom jeexal nga leen daal.
Waaye limal ma samay morom ñu si bëre 15 combats si seen morom. Ay 5 combats la ñuy bëre ñu aj leen ci kaw. Waaw, te booy yi nii lappi lappi yi nii barki alxuraan ku ma sekka si biir géew arène nationale say mbokk lëng la.
Looy wax ni?
Billaahi.
Fodé, pusal ma caméra bi ma jàll ci côté champion, maa lay siyaar.
Dolli ziar.
Fi ñu la fekk fii mooy fan?
Fi mooy place, suñu place say laaj Carinage. Waaw, sama grand fii ma toog nii, sama grand moo ko muy Moussa Ndiaye. Ñi jaay ay moto. Waaw, di jaay lépp. Engin boo bëgg am na fi, lépp a ngi fi. Waaw, nice. Yaa ngi biir 18 ki mooy Bécaye.
Ki tool mooy kan?
Waaw, borom arnaqueur gi.
Arnaqueur.
Waaw, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, bu jàppante mu neex. Keroog ba ñuy dem stade, ñoo xam nañ si victoire lañ jëm.
Mais dégg naa tiitoon ngeen.
Tiitot la ñuy tiit.
Ci adversaire bi ngeen am.
Kii kulu naa la de, amul lu muy ragal, barki alxuraan. Waa arrêt 46 waxoon naa leen ko jour ba ma ñëwee foofu noonu, ñu naa ma yee, c'est-à-dire c'est que ma leen xola chaque jour ñooy fecc te waroon nañ ko jour ba.
Mos na am combat ngeen tiit, ngeen jaaxle, am pression ci combat?
Non, yàlla mooy dogal nag. Musu ñoo am, musul am combat ñun jaakaar ñu tiit wala ñu am pression. Heure bu ñu demee si làmb ji, ñun ñuy jàpp ne victoire moo ñu fa yóbbu. Yàlla suñu borom mooy dogal. Yàlla du la may chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Bu doon neex chaque jour, chaque jour, moom du xam mooy kan, mais foofu mu naqari mu xam ne mooy kan. Bee paase dañoo dem mu naqari, gis nga ba mu ñëwaatee daa wane ne xol tey damay am.
Moom neex naa waxal.
Billaa wallaahi wa taalaay.
Bécaye neex naa waxal.
Bécaye nice, te loo ko tegoo da koy tegu. Barki alxuraan, boo yaay nii dañ koy yóbbu géej laaj ko, du ma la fende keroog. Barki alxuraan kari bëre jikko la indiwaale foofu noonu. Lu ko jikko teg si géej gi moom la wane, moom la prouvé.
Donc dañuy gis ni même buy dox sax aux alentours dañuy gis ni day ree.
Waaw,
Bécaye boo ko laaj mi la non, bàyyi ma dugg ci biir def
foofu yàlla ànd na ak ñun. Barki alxuraan boobu yàlla ànd na ak ñun. Gisoo ba combat yi ban victoire yi ban côté la féetee woon, ba suuf seddee takk la ko suñu borom wan ne ko xoolal ñooy moom lépp. Ba kër gi commencé laaxu, victoire yi fan la nga ko doon séen. Ba kër gi ne yor yor gi ba xaw a dugg ba taakusaan gi, ba mu jug ba taxaw nii jaakaarloo taj, yàlla suñu borom wan ñu
moom xelam am na fu mu dem. Yéen seen xel fa la dem ci yéen comme ñan yéen?
bu mag ci kaw. Ah, ñoo duñu wax, duñ tudd mbër, mais ñun suñu xel am na fu mu dem
Mais xam ngeen ay adversaire potentiel
yu baax a baax a baax yoo xam ne mu ngi suñu kanam.
comme fan?
Ah, fépp duñ tudd tur.
Jàmm gën,
Non, duñ tudd tur, mais dañ baax moom xam na fu mu jëm.
jàmm gën.
Waaw.
Ñu ñëw ci mbër.
Waaw.
Arbitre soufflé, yéen ñaar ñëwaat ñu ci combat
Waaw, aro daa sifflé, ma taxaw xool ko, xool ko si bët, xam ne kii parole pour affronter ma.
bi. Ok.
Waaw, ma taxaw benn 5 secondes quoi, xool ko si bët. Parce que moom dafa waxoon ni maanaam arbitre bi sifflé rek day tàq sama kaw.
Waaw.
Xam loolu la waxoon. Arbitre bi sifflé, ma taxaw 5 secondes may ko bat, maa xool, ma xam ne kii parewul pour bëre, ma dox si kawam. Am non, yàggul combat, ay 20 secondes xaw ma côté yooyu la de.
Combat bi yàggul de.
Ma dox si kawam, mu reculer, ma leetoo moom, arbitre ñëw atte wooñu, jox ñu avertissement verbal, ñu si mu sifflé, ma doxaat si kawam, ñu leetoo, mu jeeg saa ma coqaas ko. Ma ko coqaasee mu riposté, dóor ma coup bu dal.
Ok.
Waaw, ma dóoree coup bu dal, ma reculer xool ko, mu enchaîné coup yi, ma far ko mu jeex.
Boobu la dóoree coup, moment boobu loo sentir?
Dara muy barki alxuraan nag du ma la ko nëbb nag, coup boobu noonu gars yi ñoo koy gis quoi.
Ok.
Mais man ba ma toogee laa xam ne man jël naa coup, mais ba si biir làmb ji sentir ma sa jël naa coup.
Ok, ba nga ñibbee.
Waaw, ba ma ñibbee ba toog plateau xoolaat combat bi laa xam ne laa sentir man jël naa coup quoi. Mais man si biir làmb ji xaw ma sax jël naa coup, wóor na sëñ Bamba. Moo tax léegi
Mais gis ngeen ni garde bi moo wàcc, moo ci yoxosu la wala nu demee noonu?
dama ko dóor garde bi muy ñëwaatee, moom dafa ma anticiper quoi, daa ànd ak man, daa ñëw fekk si ma. Fekk moment boobu nag dama doon reculer. Waaw, ma jël coup mâchoire, ma xam ne kii nii maanaam bu ma ko wanee damaa jël coup damay am problème.
Ok.
Waaw, moom maa ma esquive, ma xool tànk yi mu taxawee baaxul, ma waaf jël ko.
Waaw, moo koy for nag, dara nekk fa quoi, waaw.
Naqari naa bëri.
Mama Lamine nag naa bëre kay. Waaw, mbër moom mbër yaaw yàlla sax wala kii sax, maanaam mbër bu gën a ndaw si làmb ji laa la ni boo ko amee da ngay jox cër. Waaw, mbër moom neexut a bëreel quoi. Waaw, ponkal bu taxaw nga bëgg a ñëw ja saa xaw jàpp ko daan ko, non yombul quoi, foog nga def ay jéego. Waaw, te làmb ji dañ see liggéey lu métti. Waaw, sama grand jigo dama ma tege coono bu méttee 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 métti. Waaw, billaay, sama coach américain. Waaw, dañ ma de coono yu métti. Làmb ji maanaam dama see liggéey ba man sama jëm bopp damay taxaw na ne yéen da ngeen ma bañ. Waaw, war na sëñ Bamba, dama taxaw na ne yéen bëggoo leen ma ndax coono yu métti ñoom. Waaw.
Bëggoon résultat daal.
Waaw, bëggoon résultat. Ku si mel ni sama moniteur ma ab sax. Waaw, moom tamit daa ma da na ma coono bu méttee méttee métti. Man xam nga làmb ji maanaam daw moo tolloon noonu quoi. Xam nga booy bi, xam nga ak su lu mu jugee si ay dynamique yu mu jugee, xam nga bëreeg alliance biram, te man alliance biram moo ma daan, moom mu daan alliance biram. Xam nga coolool coolool kii quoi.
Waaw, loolu noo ko dundee woon noonu? Di nga toog di xalaat ne kii nii, maanaam mën nga cee génn wala mënoo cee génn?
Non, Musuma man alliance biram moo may bëreeg moom.
kii moo ko daan.
Samay supporter xam nañ. Waaw, du lu ñuy toog si média di wax, mais samay supporter xam nañ. Man xam naa ne man maa mun alliance biram, mais di nga mën nit mu daan la. Te sax xam nga di nga mën nit mu daan la quoi. Mais man kii nii moom ka kii waa lu mu tudd booy bii nii moom mujjee bëre nii, Mama Lamine 2 nii, ba mu daanee alliance biram ay ree daf ma jàpp quoi.
Nga xam ne sport.
Wóor na yaa ma xam lii sport la. Boobu combat bi taxawee moom si loolu la doon focaliser.
Ok, ki la daan moo ko daan.
Que la daan maa ko daan moom si loolu looloo ko trompé si man.
Moom loolu doon wax sax loolu ci face to face bi, ki la daan maa ko daan.
Waaw, noonu la demee, te xamul ne man képp mu dóor timis ma fayu gee.
Ko alliance bi ko yaa ngi xaar ko pour jël sa revanche.
Non, ko na ko mu liggéey. Non, alliance biram moom na liggéey quoi. Waaw, man tollatuma fu may gëstoo di xool nii rek. Waaw, lu ma romb moom romb naa ko quoi, waaw.
Tey Bécaye fa la teg bëtam?
Xanaa ma wax la lu garaaw si man. Man su ma saa yu ma jógee si defet si laay gën a am confiance. Saa yu ma jógee si defet si laay gën a am confiance, si laay gën a am courage. Waaw, su ma jógee si ndam nag si laay gën a maanaam di bàyyi xel. Man parce que damay xam lu ma daan si làmb. Su ma jógee si defet damay xam ne lii moo ma daan, te bu may ñëw loolu ma koy moytu, dama fa jaar.
Maanaam saa da nga toog gëstu ay vidéo am, xool adversaire bi fan nga war a jaar.
Maama Lamine benn yoon laa ko seetaan, benn combat am laa seetaan, benn combat am. Ma ne nii booy ma toog la, ma ne nii kii du ma yàgg ak moom. Benn combat am laa seetaan, mooy combat mu mujj, mooy alliance biram. Ma ne booy kii du ma yàgg ak moom. Booy ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne leen kii lu muy bëree daf ma arrangé. Waaw, lu muy bëree ma te man sama bërët booy mënu ko tenir. Am na benn interview bu mu wax, mu ne man benn kele laa am. Waaw, ama war na ko ne man benn kele laa am. Man leeral ko ne woon kele boobu noonu na ko fexe fat, parce que ay moromam yu bëri jaar nañ fi, ñu la Bécaye benn kele laa am, fattal ma foofu la. Mun ñu ko fatt, moom mu koy tenir moom maanaam du mag moom quoi si làmb coolee bëri li combat weddi tuuma la woon.
Maanaam doon ko jël pour weddi tuuma daal.
Weddi tuuma, waaw. Moo tax combat dama koy jël def tekk, gisuñu ma def open press, def ma dara, tekk laa def, parce que xam naa ne lii làmb ji maanaam du làmb joo xam ne dañ ko war a savourer. Waaw, làmb joo xam ne weddi tuuma la.
Kon man est-ce que lamb ji ko ba doon jël sa staff am nañu ci d'accord kon ñoom?
Waaw, moo ngay jël am nañu si d'accordul, mais après ma leen woo expliquer leen ne làmb ñun suñ métier làmb la, làmb la ñuy def, defuñu leneen lu dul làmb. Kon maama am na loo xam ne bu ñëwee rek may nañu ko quoi, parce que dafa maanaam dafa metti nga toog di xaar di xaar di xaar di xaar, te benn saison boo toog bëriwoo say morom dañ lay raw. Waaw, kon tamit baa lañ ma bëree làmb ji, ñu ne ma comme que noonu la demee garaawul, jëlal làmb ji. Waaw, làmb ji noonu la taxawee quoi.
Mais après yow ba nga jëlee combat bi, ñoom seetaan nañu, ànd nañ cee yow aussi.
Waaw, taxaw nañ ma fépp. Bilaa wala làmb ji laa gën a gis sama bopp si làmb yëpp. Waaw, làmb ji nii laa gën a gis sama bopp si làmb yi ma jot a bëre yëpp. Waaw, si laa xam ne man nag dafa jot quoi. Waaw, dafa jot.
Combat bi jàll na. Génn nga ci sa adversaire. Fan nga jëm?
Soq.
Sox ma.
Soqu Pikine.
Sox lay wax de, sox. Wala sox Franc jaar ngeen yaakaar ni sox aussi te moom mooy.
Soq non champion la, xam sànq maa ngi koy wax sama champion bëgguma ko kolo kolo.
Adversaire am dem yoonam moom.
Maa lay wax benn wax de, déggoo ma de, sama champion bëgguma ko kolo kolo, dama ko bëgg a ñafe. Maanaam sama champion pour ëllëg gars yi toog nañ Bécaye champion la, lii la def ak léegi lii, loolu laa bëgg jafe ko ñafe ko. Mais bëgguma ñëw di lijjanti sama carrière, ma ko bëgg a ñafe daan ay champion nga xam ne tey boo toogee na Bécaye moo daan diw, moo daan diw, di nga ne ah kooku ndaanaan la. Waaw, loolu laa bëgg quoi.
Dugg Pikine ak ña fa nekk. Da nga bëgg a jaar, da nga bëgg a jaare ci Sokh moo tax wala nu demee noonu, wala nga yaakaar Sokh mooy nooy neex?
Noonu Pikine duggati kay ngay wax, duggati kay ngay wax. Waaw, Pikine duggoon na Sokh, damaa dugg Pikine daan raxam booy zil.
Waaw.
Waaw, kon na ko ñëw jëlee revanche.
Sokh teelul ci yow.
Daan turandoo
Sokh damaa daan turandoom daan raxam.
Sokh bu jaxaay.
Waaw, kon nag na ñëw ñu bëree. Sokh kañ la gëj am victoire?
Non, Sokh yàgg na, gëj naa bëri.
Waaw, kon jeex na, ñun ñuy def preuve nag ñu ñëw. Xam nga maanaam làmb lii moo ko yàqu quoi. Làmb gars yi dañuy toog naan làmb dafay yàqu, dafay yàqu.
Non, waxal ak moom, mi ngi jàkkaarloo yow.
Xam nga ñoo ko yàq, ñun mbëri, parce que xam nga loolu man ñun mbëri ñoo ko yàq. Yow da ngay toog, da ngay nekk benn 5 ans wala 7 ans si làmb doo am ndam wala benn ndam ngay am. Ah, léegi sa benn raq jóge fee di def preuve di daan ay moromam war a ñëw bëre, yow nga ne non non du ma bëre ak moom. Foo ko teg? Ba raison nga ko teg? Waaw, ko yow dafa preuve, kii di def preuve ñëw bay si yow, làmb boole leen nga ne doo bëre ak moom, loolu foo ko teg? Loolu moo yàq làmb ji.
Mais gis nga ne si diggante Sokh combat ñaar dem.
Waaye Sokh làmb ju neex la su barki alxuraan Sokh moo xamee.
Mu ngi ci saako yi sax. May ko loxo.
Mais la
Ma ne Sokh moo ngi ci saako yi, na ñëw ñu may ko loxo.
mu saay moom
Waaw, yow ñun Bécaye rek lañuy topp, borom neexalal géem, neexalal siit, teg bësal bësal ñu dem.
tey bu arbitre sifflé, Sokh Bécaye ci biir géew.
Billaahi wallaahi duñu yóbbul dara, luñ ko yóbbul duñ ko yóbbulul. Billaahi ñoo ko mën aller retour, ñoo ko gën a pare fuuf. Gaa moo jiitu si làmb nag, ñun ay xale yu ndaw lañ, mooy loolu lum ñu may ñu jël. Dañ koy neexalal géem, neexalal ko siit. Sokh jëlal làmb yi ñu bëre, bu fekkee pare nga, boo parewul na nga xaar Mama Lamine 1 nga ñëw ñu bëre. Waaw, ñi des ñëpp dañuy xaar.
Mama Lamine un bu jàmm gën bu jaxaay.
Bu jaxaay, waaw, bu jàmm gën, bu paree na ñëw ñu bëre.
Waaw. Non, saay nag gaa yi wax ak moom de.
Non, yooyu mooy làmb. Mama Lamine damaa daan turandoom, moom na ñëw.
Maam, waaw, Mama Lamine.
Mama Lamine bu ma ko gënul baax palmarès, gënu ma baax palmarès. Waaw, kon la mooy problème bi? Lu ñuy dugal, lu may dugal ñoom duñ ko dugal. Waaw, la mooy problème bi léegi?
Waaw, ñoo leen ci gën a yàqu fuuf, ñoo leen ci gën a pare fuuf.
Luy problème bi? Man ku ma jëlu si ñoom moom, maanaam du ma la forcer quoi.
Mais ñoom ñaar daal, yow foofu nga teg sa bët.
Maanaam ku ma, waaw, foofu laa teg sama bët.
Mama Lamine, Sokh.
Mama Lamine ak Sokh, ku si ñëw baax na.
Day saa neen Ama Baldé.
Man lu ma gën a bëgg sax, xam nga lu ma gën a bëgg sax, Mama Lamine ñëw ma teg ko si quoi, daan 1 ak 2 enchaîné leen. Waaw, loolu laa gën a bëgg quoi, 1 2 ma enchaîné leen.
Grand bi war na la mën a may chance moom, war na la mën a may chance de. Te du chance sax, mais da nga prouvé.
Waaw, noonu la demee. Dama prouvé daan samay morom. Xam nga ku daan Boysil, daan Fourier ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm. Xam nga daan Ibu Afia, xam nga daan Lasandeer, xam nga daan ay Sokh bu jaxaay, Mama Lamine. Waaw, tamit luy problème bi?
Ci kaw, ci kaw.
Waaw, gaa nañ ñëw ñu bëre. Ñoom gën ñu ma baax palmarès. Waaw, nañ ñëw ñu bëre quoi. Ay champion lañ, jàmbaar lañ, te man jàmbaar moo neex a bëreel. Waaw, jàmbaar moo neex a bëreel.
Bécaye, loo tàggoo askan wi lay seet?
Waaw, di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax, di santaat yàlla bu baax, julli si Yonent bi. Xam nga di sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant sama yaay, di ko ñaanal bu baax a baax a baax mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sama papa fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, xam nga ak bépp waajur, xam nga buy jiitu. Di sant sama waa koñ bu baax, waa Unité 18, xam nga surtout waa place bi Aral Carénage bi, maa leen di sant bu baax, cat ba cat bu but. Xam nga di sant waa Simbir, xam nga gis naa seen taxawaay si làmb ji, waa pënë bi, xam nga waa Selebe yoon, xam nga waa mbaar bi, waa yoon bi, waa Kënzën, xam nga waa Revue de Fass, maa leen ñu béggee bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa café gi tamit, xam nga di sant, xam nga ku su mel ni Maram Ndoye, di ko sant bu baax, jàpp na si làmb ji bu baax. Murit, xam nga Père Gadio, Père Baye Dam, xam nga maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di sant Amine Ndour, Amine Ndour maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama booye nag, xam nga sama staff, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, Sidi Diop numéro 2, Fallou Ndiaye, ah maa ngi koy sant bu baax. Ak Jean sama doom bi, sama lépp, maa ngi koy béggee bu baax di ko sant. Xam nga di sant sama mafia bi ñëpp, firi bàcc bi, xam nga su ma limee demee staff social bi, xam nga ak staff kii bi, Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku yëkkati alalam def ko si man rek, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama benn grand, ñu naan ko grand Mambay, borom Canada, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax, ak Kosi Bakary. Waaw, maa leen sant bu baax. Kosi Bakary maa ngi koy béggee bu baax, gis naa conseil, gis naa conseil lépp. Xam nga Mambay amoo sa fay, yow jàmbaar si biir jàmbaar nga. Waaw, conseil na ma si làmb ji, wër na sëñ Bamba. Waaw, conseil na ma si làmb ji bu baax a baax a baax a baax, moom grand Mambay borom Canada, maa leen ñu béggee bu baax. Xam nga di sant ñëpp, Parcelles, Grand Médine, Cambérène, di leen sant bu baax. Dina xam nga dimanche lañ jëm, xam nga am nañ suñu leader yi siy bëre, ku si mel ni Thiatou Piol borom Grand Médine, xam nga di woo waa Grand Médine yëpp ñu jàpp si, xam nga Parcelles, Cambérène bi ñëpp génn dooleel ko. Xam nga sama grand ñang mbaalo tamit, xam nga waaw, ñoom ñëpp ñu siy bëri ñëpp yàlla may leen ndam, ku si mel ni Tafa Mbër tamit, xam nga ak mbëri Parcelles yi siy bëri journée boobu yëpp, ñoom Sow Gueye fils de Lirou, xam nga maa leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal mbëri Parcelles yi am combat yëpp suñu borom defal leen ndam, xam nga ñu si amul combat yàlla may leen combat, xam nga di encouragé ñu si, xam nga ñu si ñàkk ñëpp di leen encouragé bu baax a baax a baax, xam nga di leen làmb jeexul quoi, waaw di béggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw noonu la demee. 6 points, waaw 15 lañu war a ñibbisee, mais waaw sant yàlla rek, waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax. Xam nga ñun moom kenn maylu sa bopp, waaw yàlla mooy may lu la tey, ku dul may sa bopp lu la may nga jël. Waaw sant nañ yàlla. Dimanche 6 points la ñuy génne. Waaw di ñaan tamit Zarko ndam, waaw ak Papa Bari Bari, waaw ñoo leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw noonu la demee, gën a jege gën a yey, waaw noonu la demee.